Mbir mi nag bi mu amee, maamu xale bi génn na wax te benn lay pàkk la. Li tax ma accordé journaliste yi heure bu ñëwee ma recevoir leen tey jii, bu maamu xale bi waxee te man tamit seetalu ma sama der tamit, dañ naan dëgg la. Sama doom ak sama goro ñoo nekk ci kër gi, fii lañ dëkk ñoom ñaar. Boddiw ma ko, génnew ma ko. Seen waa kër ñoom danoo xeeb seen doom, di ko gën a lekk ay rakkam, génne ko kër ga ndax ànduñu ci sëy bi. Xeex guddi, xeex bëccëg, ñoom wax nañ ko sax, maam ji nee na ñoom mosuñoo ànd ci sëy bi. Xeex guddi, xeex bëccëg, xeex guddi, xeex bëccëg. Pétrole boobu, sama doom Mama Diop moo jënd pétrole bi. Bi mu ko jëndee, néegu Aminta dafa am ay matt, am ay mbóot. Yàllaa ma leen gënal ñoom ñëpp. Mu indi ay yéreem fii. Bi mu gisee mbóot yi bari fi nag, mu ne xaaral ma jënd pétrole bi, man pompe sama batan. Aminta, yow boo paree nga pompe. Ñu toog, mu jël pétrole bi ne Aminta damay taal. Ñu xuloo, xeex xeex bu metti. Mu ne ko damay taal sama bopp. Aminta ne ko boo taalee sa bopp ma oo sama yaay, yuux sama yaay. Mu ne ko damay dem ooyi sama yaay. Mu ne ko néeg bi doo fi génn, dangay toog gis ma ni may taalee sama bopp. Aminta ne wuy sama, oo sama mag bi, ne ko wuy ay di jóg kaay, moo dem ba taal na boppam. Si la fëlee buntu bi, këdd buntu perang bi, daw dugg si canal gi. Sama mag bi dafa jaanaxe sax. Bi mu ñëwee dana ma façon bi génnal, moo ñi moo dem de taal, ñii de taal na moo dem taal na néeg ba. Sama jëkkër jóg, bi mu jógee dem, man si laa oddoo darab génn juste muy génn ci canal gi. Bi muy génn ci canal gi, ma gis ko benn oto di ñëw nekk te oto bi bi mu ñëw mi ngi gis moom muy tàkk, daw dugg si biir canal gi. Bi mu génnee te sant juste oto bi di ñëw, lëndëm la. Ma arrêté borom oto bi, naka sëñ bi na nga def? Mu ne maa ngi fi. Ma ne ko man de damaa bëggul nga yóbbul ma sama goro bi hôpital. Mu ne nan yéeg. Bu ñu yéegee dem ba 2 heures, 3 heures moins, ma toog ne damay dem ko ñoom moo dem ba wax ko seen waa kër. Bi ma demee ko ñoom moo dem ba di ko wax, de wax seen waa kër, fi may génnee man cundum baak sëñ Fallou mi ma yaakaar, gis ñaari xale góor yi toog fee. Fi may yéeg ci pont, benn xale bu góor bi tëb pont, tëb canal gi di mus si. Ma ñëw ne sama mag bi, man de bi may dem ab xale bu góor ngi may kor pour xam naa di jëm si man. Ma wàññee ko naka ñëwuñu ànd nga gunge ma kër ñoom moo demba. Fi ma duggee, billaahi wallaahi, penku laa jublu. Fi ma duggee, xaj yi di mbow. Ay dina ma faa ma naka naa mu ne ma is xam nga ne xaj bi day màtte li uur nan wàññeeku, ndax kër yaay moo demba dafa dugg si biir. Waaw, ma wàññeeku. Bi ma wàññeekoo, ñu ñëw, ma jël téléphone oo moo de oo kii rakk ji, ñu jox ma numéro mag, di ko oo, di ko oo, di ko oo ba xale bi yeewu, ne ma allo tam fa ma ne ko ay Kumba. Mu ne ma naa. Ma ne ko Kumba, moo demba da doon joteeg Aminta Diop, jël pétrole taal boppam, mi ngi noonu ñuy yóbbu hôpital. Ma ne ko wax ko sa yaay. Mu ne pat oo benn xaritam ku naan Mam Moor. Mam Moor ñëw tam fa sam ne ma dégg. Ma ne ko moo demba de moo doon joteeg Aminta taal boppam, mi ngi noonu ñu yóbbu fee. Dégg nga, mi ngi ne ñu yóbbu hôpital. Ci ëllëg sa Aminta ñëw. Ma ne ko Aminta, ani moo demba? Mu ne ma moo demba de mi ngi jam ñaajo. Xale bi góor bi ñu yóbbu sax moo ñu jox 6000. Ma ne ko xale bu góor boobu de ku baax la, ndax moom waxu sax li ma lim leen jox, daf na ma rek jox naa leen paas dem nan. Bi mu duggee ci oto bi, Aminta na ma yaay, bi mu duggee ci oto bi de moo demba dana ma bu yox sama papa ne dama xaru, ndax boo ko waxee daf may bàyyi àddina ak àllaaxira. Nee ko dama doon taal cigarette bi, dama yoroon cigarette di taal, mu wadd sama yére, sama yére tàkk.
Kan la wax loolu?
Jabar ji. Ma ne ko Aminta, billaahi wallaahi taala, ma ne ko moo dem da lay dugal de. Ma ne ko moo dem mii ma gis. Mu ne ma naa. Ma ne ko da lay dugal. Xam nga lu ma bëgg? Seede yàlla nga wax dëgg gi, ndax boo waxul dëgg gi ëllëg lu am di nga sonn. Moom bu mu buy xool li ko neex, waxal dëgg gi. Waaw, fu mu wax neel carrément. Mu ne ma loo wax waa kër ñoom moo dem? Ma ne ko dama ne Kumba moo dem ba da doon xar, da doon coog yow taal boppam. Loolu laa ko wax. Ku ma laaj tamit loolu laa koy wax. Waaw, ñun ñu àndandoo dem jam ñaajo seeti ko. Bi ñu demee jam ñaajo seeti ko, man maa njëkk a dugg, samay famille ñëw. Dama dugg rek wàññeeku, dama tiit, mu xonk coy. Man dama dugg, man dama génnaat. Papaam ne vigile bi jigéen la, mu ne ko Bu fi kenn duggati jam ñaajo. Jam ñaajo la affaire bi xew. Mu ne ko ku ñëwati di seet moo dem ba si ñi bu kenn dugg. Ci ñun ba ak sëñ Fallou. Bu kenn dugg. Ma ne ah, loolu day na waar de, bu ñëwee buñ dugg. Ma leen nag ah, waxtaan na neex borom kër. Comme que nee na bu ñëwee buñ dugg nañ la ñibbi. Ci lañ jógee ñibbi. Ma yaakaar ne ko amul si moom ak sa xanaa kon doo jël ab biteel di ko jox ni nankaan diw ko ko.
Waaw, parce que butéel boobu sax bëggoon nañ ci wax, ndax moom nee na da nga yónnee butéel, ndax xamul butéel bi butéelu lan la, xamul ndax mu dee la wala mu noppi.
Xam nga ku yónnee biteel ngir mu dee mooy ki mën a rey. Yàlla rek a mën a rey, man mënuma rey. Man mënuma rey, xaw ma ni ni reyee. Wax mu yegg sax Yàlla la neex. Man mënuma rey, xaw ma ni ni reyee, wax mu yegg Yàlla la neex, xaw ma ni ni reyee. Xaw ma dugg dugg mu soow ñetteel ba di ndox set wecc nag. Waaw. Defe naa ko amul si moom accès, defe naa doo jël biteel dem di ko jox. Naan na diw wala na naan si malaatu jàmbur amoo si accès. Man loolu du dëgg. Maman bi ma toogee sama kër, ma toog di julli fii sama néeg, am ko daw si na ma Tanfa Samb, Tanfa Samb, ma naka naam xaritam na ma ay Tanfa Samb, police ñëw na. Mën na ko police mu ñëw jël si sama doom yóbbu. Ma yaakaar ni sax même bu doon nit dafa teg nit rey nit sax, en tant que jigéen sax ku munti doon loo gis dafa am yoon. Parce que lii ñuy def nag louche na, ndax nit bu defee crime ak lu munti def loo gis dafa am yoon. Jànguma de, mais xam naa li yoon. War nga bind sa plainte déposé ko. Li war a jël si bi mooy koo convoqué ñëwul, nga yebal auto police mu jël si ko. Sama doom gisul convocation, déggul convocation, jël si nañ ko en tant que jigéen, ay doomam teg si seen bët, àddina dëkk bi yëpp màbb. Ma ne sëñ bi mu ne ma naa, ma ne ko doo ma may ma yéeg ànd ak sama doom. Mu ne ma doo yéeg, ma luyee taxi di dem, ma dem, may dem ànd ak sama doom ji jigéen. Li maamam wax yëpp dëgg naa ko. Mère Sène nee na sama doom dañ kaa bett ak góor. Ñun nag sunu kër amul caga. Man mi ndeyam ku ma xam-xam ni oo ma jëkkër am far. Ñun gàcce ngalaama, kenn musuma dégg ak papaam sama baat neppato baak sëñ Fall, kenn musu ñoo atte maa ngi ma jóg, maa ngi toog gérer sama sëy. Ñëpp na xamee ma daan sama doole. Bu ma génne sama kër balaa ma fay dugg génn guddi di muñ loo sama doom. Ñoom maama wax na ne sëy bi ànduñu ci, duñ si mën a ànd parce que danoo jël kii xabtal ko, xabtal Aminta ak jëkkëram. Loo wax fii di nga wax yow ma xiyaam dee laa gën a jege ko dund. Xaw ma tey la, xaw ma suba la. Ki àndu si sëy kañ kooku mooy dëddale, waaye ki ànd si sëy kooku du dëddale. Ku jël sa doom nga boddi ko mu ñëw téye yore, fay ndox, fay joxewul dépense, courant bu ko neexee mu joxe, bu dee 1500 mu joxe 1000 francs, bu dee 1500 bu waree joxe du joxe. Ma téye ko. Xanaa man su ma bañoon moo dem ba du ma ko téye sama kër ñaata at ba ñaata doom juddu ci. Waaw, ñoom nag ñoo yore seen wax nag, benn lay pàkk la, waaye làmmiñ mënta lekk morom ma te ñorul. Képp ku si wax loo xamante ni ëllëg amul, bàyyi ni topp naa la ko ba yomb xiyaam, ndax ku nekk di nga layoog sa nijoor. Metti na nag, ndax boo xamee sa doom musu fanaan àll benn yoon daal la fi mus a génn, magam di takk jabar mu dem njàmbur. Waaw, loolu de la mus a def, dem njàmbur.
Question bu mujj bi mooy ñëpp nee nañu, wala bokk ñoom seen famille nee nañu xale bu góor bi lu mu mës a liggéey yéen la ko bokkal. Donc moom lu muy lan la ñuy liggéey foofu moom, xale bu góor bi lan lay liggéey?
Ba ka maamam génnee, sama dëkkandoo bi mi ngi noonu di wax, ban ko génnee si fi ñuy pàkk këram bi, fii la daan tëdd, fi ñuy jaayee ngooñ tey jii baak sëñ Fallou. Waaw, ñu boddi seen doom, xeeb seen doom, ndax seen doom amul. Jàmbaar la loolu nag, du ma nekk ba mu dee ma yàq deram. Dina liggéey maçon, dina liggéey dawal oto, dina liggéey mécanicien. Moom moo dem ba Yàlla rek a ma tiim. Dina liggéey mécanicien, jàmbaare nag, waaye amul loo xamante ne war na ko mën a yore sama doom. Ndax ku koo xamante ni loo yore nit a ko lekk. Defe naa ba duggee si néegu jàmbur, boo duggee si néegam wel na mel ni sama néeg bee lal war na fa nekk ak armoire si batan. Armoire bee ancien armoire la, sama benn xarit ma ko jaay 7000, xaw ma 6000, ancien armoire ma yi ni def la sobu noir bi. Mat laa ba télé bi man maa ko ko jëndal baak sëñ Fallou. Biteel ba muy naan sax ñu koy pompe nii, billaahi wallaahi taalaahi maa ko ko jox. Sama doom la séqal jàmm, bu ñëwee dina ma nuyu. Su ko neexee dina ñëw nuyu ma, su ko neexee du ñëw nuyu ma. Mus nañ jote nag, benn bi li indi jote gi daf ne day taal boppam. Te c'est pas la première fois. Beneen bi baak sëñ Fallou courant la dindi ne day maas jabat yi, maas boppam ñu dee.
Sama mag yi ci la yam, mu dindi prise bi, courant bi kii ni mu ne ko dañ lay mas ay di si ndaxtaan ba mu bàyyi.
Kon c'est pas la première fois muy essayer.
C'est pas la première fois. Beneen bi wóor na baak sëñ Fall, benn bi essence dafa ne day taal Aminta. Mandi ba bëgg a dee, mi ngi si dëgg, maa ngi ci fen. Mandi ba bëgg a dee, ñëw ne day taal Aminta, ñëw ne day taal Aminta. Ñetti yoon a ngi ni. Benn bi dane day taal Amin, day mas Aminta, beneen bi mu ne day xaru, beneen bi mu ne day taal Aminta. Aminta di daw ba Bekaay yem ci ñu oo Bekaay. Man sama jëpp sax nee naa na def na yoon def liggéeyam, parce que nag koo xamante ni dafa ñëw sa kër def fa wu ne weng, def fa ñombe, police war nañ ko ñëw, même bu du tax esprit am tranquille, ñu enquête ka ñay wax bu génnee ñoo xam ne kii laalewu si dara, ndax weddi ndax lii day dindi tuuma. Tey buñ ko bàyyee dinañ xam ne moom deful. C'est normal, parce que li ko dal sama kër la ko dalee, nattu la, moo taal boppam. Kon nag c'est normal police ñëw jël si ko dem enquête ko. Waaye nag ni mu demee la, papa moo yëg ci oto bi ak beneen grand, papaam yéegu si de, beneen grand bu band fii loxoom sew moo yéeg ak papa. Papa ñëw ne Aminta nga ne ñu wàcc rek ñëw jël si ko. Tama yaakaar ne même bu nit defee dara sax war nga bind plainte jox ko chef de quartier, ñu jox ko ko bu uy siwul nag dañ koy jël si. Waaye ñëw noonu rek ramasse nit yóbbu nii nii nii, ah dëkk bi nag nan wax nag loolu nag wax dafa jot.
Waaye dafa mel ni ki nga xamante ne mooy ku góor ki moo wax rakkam ni ko diw moo ma taal et que samay doom dénk naa la ko.
Du dëgg, billaahi wallaahi taalaahi du dëgg.
Ay créé la.
Wala déggoo ma la, bu ñu duggee si oto bi dana Aminta sam papa nee ko dama doon tux cigarette, cigarette bi wadd sama yére, fekk takk na essence pétrole mu tàkk, ndax boo ko waxee daf may bàyyi.
Ok, leer na.
Rakkam yeekatu finna la, mën na manigancé na moom du si génnee nii de. Dem ba mu demee police ba leen enquêté ñëpp génn, waaye moom day yëg a ko wàcce, ndax justice loo wax di nga ko waxaat.
C'est vrai.
Loo wax di nga ko waxaat. Te nag nit ñi dofu ni, gis nga wax bu defee noppee kay dégg doful. Wax bu yenu maanaa nit ñi xam nañ ko, wax bu yenu ma, parce que man ak sama esprit tranquille lay net lay waxee lii may wax. Képp koo xam Sénégal nag laa wax, munu rumeur fi la nga ko fekk fi leen koy ba. Waaye képp ku si wax loo xamante ne amul, bàyyi naa la ak Yàlla si bàq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nodd gii. Samay mbokk rek ma fa fekk, sant naa Yàlla, sant samay mbokk, sant na ak samay dëkkandoo. Ku ñëw jooy nga, ku ñëw seedeel nga ma. Tey boo yoroon sa micro ba génn wax, dinañ la wax man maay kan. Saabu nag du fër boppam, ndax man taalibe Sëriñ Touba laa, man Sëriñ Touba laa bëgg, sama xol mooy sama wasila. Waaw, lu waay wax rek bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi. Waaw, metti na nag, metti na trop, ndax ku du may sa bopp loo am jëlal. Jigéen nga tëra ko si ginnaaw, muy tëdd si suuf, yére bi mu soloon démb barki démb, démb ba tey moom la sol, amuñu accès pour ñu may ko ñu lal lu mbàjj tax tëdd. Xale bi lekkul naanu ñeent ba de jëkkëram dee ba léegi lekkul naanu. Démb gofio bi ma ko defee, bi ma ñëwee dama ko jox sama jëkkër naka naan sama jëkkër bi ne baax na ma tuur ko. Bi ma xëyee la ko sama jànk bi tuur. Lekkul naanu. Léegi nii dama ne dama koy ruyal yóbbu ko, parce que xam naa dina ma soxla pour ma koy gis ni rek xelam di daal. Ñu dem ba oo doomam bu góor bu am 4 ans. Bi muy ñëw dama ne ko Aminta, mu ne ma naa, mu ne ko nëbbatul, bëgguma Ibu gis la, parce que day répercuté wu si moom, dina dem ba màgg te dootu xale. 5 ans ah dañ ko oo enquête ka xale bi. Te xale du tricher. Bi mu demee tamit la dañ ko enquête. Waaye samay dëkkandoo sant naa leen, gërëm naa leen.